الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi safoo alquran, ñu ñëpp ñu ngi leen di ziyaare, di leen wax ne daaray Sëriñ Mouhamadou Mor Sina Gaye moo fii la ñuy àddoo tey ci waxukaay bi ñu naan Koki TV. Di gërëm waa Koki TV ak di rafetlu seen liggéey, seen taxawaay ci dëkk bi, rawatina ci gox bi yëpp. Ci kilifteefu kilifu diina yëpp, duñ tuddee Sëriñ Mouhamadou Xaban Diop mi nga xamante ni mooy borom dëkk bi, dana laafaale kilifa diina yëpp. Waaye tamit sëñ Mouhamadou Mokhtar Naar Lo mi nga xamante ni mooy jiite daara ji, te daara ji nekk benn bànqaas ci daara jooja, moom tamit ñu ngi koy ziyaara, di wax ci kilifte, ci ndigalam, waaye tamit ci ndigalu suñu waajur Alxaaji Sëriñ Kokki Kebe mi nga xamante ni moo sos daara ji. Daara ji nag mi ngi nekk fii ci Kër Njaga ci Kokki. Daara ji ñu ngi ko sos le 1er octobre 2012. Sëñ bi nag bi mu koy sos, muy Alxaaji Sëriñ Kokki Kebe, mi ngi ko sos ngir jàng alquran ak jàngal xale alquran ak di leen jàngal diine ak di leen yar. Moom nag mi nga xam ne ci ndigalam la ñu waxee, day faral di wax ne ci giirug dundam kenn la mas a ñëwee, mooy ki nga xam ne kiy jàngale alquran ak ki koy taxaw. Mu naa yàggoon ko Niger lool. Bi mu demee ba Yàlla dimbale ko nag, mu samp daara, def ko internat, xam ne am na xale yoo xamante ni dañ fay féete internat fi, lim bi romb na sax 40, waaye am na lim boo xamante ni dañuy jàng di wàcc ci ay góor ak ci ay jigéen. Daara ji nag bi mu koy sampu, mi ngi ci jublu woon xale bi day jàng alquran di ko mokkal, waaye di ko booleeg di jàng yeneen xeeti xam-xam yépp, waaye tamit yeneen yëngu-yëngu yëpp lu mel ne ay armation yu ci ëpp yoo xamante ni dañ ko fi yëngoo. Boobu ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, suñ borom ñi ngi suturaal ab lim bu am solo, lu mat 100 et quelques ndongo yu góor ñi ngi fi jamono ji, waaye tamit lu ëpp 50 ci ay ndongo yu jigéen ñi ngi fi. Kon loolu ab lim la, waaye tamit personnel bu am solo mi ngi fi. Wax dëgg Yàlla, daara ji tamit bokk na ci taxawaayam di yar doomu jullit ñi, di leen jàngal, waaye tamit di créer ay emploi. Lum néew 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 rek daan 10 ñi ngi fi ci ay emploi, te boolewuñ ci léeg-léeg li nga xam ne dañ fiy xëy journée. Kon loolu lu am solo la ci réew mi, rawatina ci dëkk bi. Di sant di gërëm waa gox bii di Kër Njaga, xam ne ñoo ñu dalal 2012 ba léegi, lépp rafet, ñu dalal ñu, yaatal ñu. Wax dëgg Yàlla, daara ji nag ci lim boobu ñu wax noonu, lu ëpp 150 lañ, duñ boolee góor ñi ak jigéen ñi. Ñi ci wàcc rek ëpp na 25 diggante 2012 ak léegi. Ñi ci mokkal ëpp na 20. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye ren jii nag am lim bi nga xam ne dañoo mokkal, ñu war leen a sargal. Képp ku ne sargal ndonga daara nag, faaw nga woo kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xam ne mi ngi safoo daara. Ñu ngi ciy woo sëriñ daara yëpp ñi nga xamante ni bis bi seen bis la, waaye tamit ñu ngi ciy woo ndongo daara yëpp, di ci woo kilifa yëpp nag, rawatina autorité yi.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye am di jàmm yi ak wëllëre yi. Ñun waa daaray Mouhamadou Morsina Gueye ci njiital Baye Serigne Kokki Kebe ak ci njiital suñu jëwriñ Ahmed Sakhir Kebe ñoo leen di woo ci bis bi nga xam ne nii ñu ngi koy waaj ci le 13 mars incha allah. Ñu ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki am di jàmm yëpp, rawatina nag jigéen ñi, sama mbokki jigéen ñi. Maa ngi leen ci woo bu baax, di ci sàkku seen teewaay, waaye di ci sàkku seen taxawaay bu baax a baax, rawatina ndey daara yi nga xam ne nii ñoom la seen doom nekk ci biir daara ji, waaye ñi nga xam ne sax seen doom nekkul ci biir daara ji, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Ndax jigéen taxawaayam dafa am solo ci lislaam, rawatina ci lépp lu baax la nga xam ne ni ñu ngi ciy yëngu. Kon ñun jigéen nañu taxaw bu baax, bu ñu des ginnaaw, ndax jigéen mës a des ginnaaw. Boo xoolee lislaam sax, jigéen moo ci njëkk a jaay ba kanam, moo ci njëkk a faatu. Kon taxawaay bu am solo la war a am. Waaw, ndax boo xoolee jamono ji jigéen ñi moom macha allah ñi ngi jàng. Bu njëkk mag ña daawuñu sonal seen doom yi ci jàng bu baax, waaye léegi li ma seetlu ci jamono ji ñu toll, jigéen ñi ñi ngi jàng bu baax. Te am na ci jigéen ñoo xam ne wàcc nañ ci daara ji, am na ab lim boo xam ne nii wàcc nañ fi, am na ci ñoo xam ne it tari nañ fi kaamil. Kon jigéen ñi ñi ngi fi avancé bu baax. Waaw, maa ngi ci woo mbokki dëkkandoo yi, waa kàcc Kër Njaga, waaye dëkk bi, waa Kokki yëpp, maa ngi ci woo ñëpp. Waaye maa ngi ci woo sama mbokk jigéen yëpp, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Ñuy ñaan suñu borom defal ñu fekke ak tal, te lépp luñ fa namm ca bis ba suñu borom defal ñu kon la karaw suñu jot, barke alxuraan.
Bis ba nag mi ngi war a nekk le 13 mars incha allah. Ñi ngi war a tàmbale ci 9h ba tisbaar. Programme nañ ci duñ xëyee ñu dalal gan ñi, waaye xale donga yi war nañoo tari alquran ñoom ñëpp, donga yëpp nañ fexe ba ñëpp tari incha allah. Waaye tamit rawatina ñi nga xam ne ñoo mokkal, ñoom moom ñoo waral bis bi. Am na ñu mokkal ñoo xamante ni war nañ fee tari alquran, waaye tamit war nañ leen a sargal, defal leen ay cadeau yoo xamante ni dañ leen di sargal ngir soññee leen ko pour ñu gën a góorgóorlu. Waaye ñu góorgóorlu loon gis loolu dañ ciy soññi ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy solos bis bi, maanaam bisu sargal ndongo yi la. Te yaakaar naa fépp fu ñu wootee bisu sargal ndongo yi rek, képp kuy jullit rek te nga yëg ko te man caa teew rek, war nga caa mën a teew. Doo ca mën a def dara it lu baax pour jàpp ca bis ba, war nga ko caa mën a def. Loolu daal mooy jubluwaayu bis bi, sargal ndongo yi, soññee leen ko, waaye soññee ko ñeneen ñi nga xamante ni maanaam amuñ kado, danañ soññiku, danañ góorgóorlu ba du ëllëgee duñ delsee ñu am kado. Loolu daal moo waral ñu woote bis bi. Te bëgg nañ nag fu tisbaar jotee rek ñu yëkkati jotaay bi, duñ jullee daal di xéewalu, def yëfi masil la, du ko defee daal di ñaanalante ba déwén ak jàmm. Noonu daal lañ ko fas yéene defee incha allah.